Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
يميل لمن يصلى ما الجرى. يميل لمن يصلى ما الجرى. يا ماما يا دوري سلي دواما سلاما وكل سلاما. Man ñëw naan dal di soda jël fa diiwaan sa bopp.
اقتداء في العناء سجن اقتداء. بلا جفاء طيب سالي طيب خداوة بلا جواز سبب لنا أصل وجودي بجودي أجل جودي فوق الدواء كلي بجودي جودي سبب لنا الوجود كلي بجودي أجل جودي فوق الدواء كلي بجودي جودي لو محمد رسول الله. أربعة بخير أربعة بخير محمد رسول الله. أربعة بخير أربعة بخير محمد رسول الله. أربعة بخير أربعة بخير محمد رسول الله.
Yàlla yaa nu moom, Yàlla yaa nu moom, Yàlla yaa nu moom, yaa xayra وسلم وسلم على المتمم وكل عبد بلا nangul nu Seex Bamba, nangul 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 nu Seex Bamba. Maam Bamba nee na wasali wasali على المتمم كل عبد بلا على المتمم المتمم سبب مدى الخبير والكبير ولا يقول من
Ñaan naa ci doole Sëñ Tuubaa, ku jug taxaw te kaw màggal Sëñ Bamba, Yàlla boo gàttu fa. Ku jug taxaw te kaw delloo njukkal Sëñ Tuubaa, Yàlla boo gaaw a faatu. Ku ànd ak Sëñ Tuubaa jugal taxaw te kaw sargal bis bi Sëñ Bamba jar na ko. Du leen gaa yi ngir Sëñ Bamba.
ولا أنا بلا اقتراب. سببا دام اقتراب إن تراب ولا أنا دام اقترابي إلى اقتراب سببا يلقى صدوري سكوري على سكوري إلى سكوري على سببا لم يلقى إلى قلبي أو إذا دائم.
Mbooloo mi sëñ Fallou sama waa jàngoog kuy soppi Sëriñ Fallou Mbacké jógoon taxaw ci kaw ñu màggal borom Ndindi. Ku jóg màggal sëñ Fallou yàlla sa lépp baax barke borom Ndindi. Maa ngi ñaan ku fekk nii Sëriñ Mbacké baaxum jóg waa day Sëriñ Fallou Mbacké yàlla nga bari xaalis. Ku bëgg bari xaalis ñëwal fekk nii Sëriñ Mbacké baaxum jóg waa day Sëriñ Fallou barke borom Ndindi.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.